ونجنا من شر هذا الزمن وشر خيره وكل فتن والتقنا سر النصارى واليوم وسر إبليس وكل سجود.
Koo xam ndax dagan na di seetaan làmb ci lu mel ni ab téléphone, waaye nag saa bu waxtu julli jotee nee na mu taxawal ko dem julli ji. Làmb am pola, bu fekkee seetaan ko ci la yam te dëkkewu ko, yooyu nag li ci doy waar mooy nit ki saa bu ko tàmbalee bu yàggee dorog lay doon ci moom, mën naa dem a dem ba dox diggam ak farata. La muy seetaan it bu ci lu araam nekkee seetaan ko du dagan, bu fekkee ne wuññi awraak di gis lu mu war a gis man kenn du dagan. Bi ci des it nag ginnaaw daa am kilifa, kilifa ga tere yooyu moom la gën ci jullit yooyu yépp mën ko bàyyi. Waaye nag bu fekkee ne moom doxul diggam ak ay farataam te gisu ci lu araam moom duñ mën a wax ne araam na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj musique luy atteem ci lislaam. Musique de daa bokk ci masala yi boroom xam-xam yi wute, ñi ëpp ci ñoom nag dañ ko xaraamal. Am na ay ayat alxuraan yoo xam ne ñoom dañ koy tekkee ne musique lañ ci jublu ak i way. Am na nag boroom xam-xam yi wax ne bu fekkee ne mucc na ci ñuy wax wayee di lu bon, ñu ci wax lu bon wala ñu ciy soññee wala jaxasoog lu bon wala muy dox sa digganteeg lu war, su boobaa dagan na ndax am pola. Waaye li gën a dëgër nag ci waxi boroom xam-xam mooy dafa daganul, ndax ñaare mucc na, néew na mucc ci ànd ak yu baaxul, wala sax nit ki day mujj nekk dorog ci moom ba dootu ko mën a bàyyi, boobaa nag nekkut lu baax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne sol lu ëpp benn jaaro ci góor lan mooy atteem ci lislaam? Sol lu ëpp benn jaaro de ci mazhabu imam Malik dafa daganut moom, ci mazhabu al imam Malik dañuy wax ne jaaro benn lañ ci may góor boo xam ne xaalis lay doon, te bu mu ëpp 6 gramme, bu mu ëpp 6 gramme, loolu mooy li ñu maye. Xëy na nag yeneen mazahib yi wax ne takk lu ëpp ñaari jaaro bu fekkee ne aaday barab booba la dagan na, am na ñuy wax loolu. Waaye ci mazhabu imam Malik bi ñu nekk moom takk fi lu ëpp benn jaaro dagan na. Wallahu taala alam. Mu laaj ne ndax nit sax sañ naa sol mbubb mu def ay yére di ko julliwaale. Sol mbubb mu def yére yoo xam ne day tashwis nit ki de moom dañ koy tere. Kon yére ak lul yére lépp loo xam ne daal bu fekkee daa ne ci yow te booy julli sa xel di ca dem mu lay jax-jaxe ba doo mën a teewlu, loolu dañ koy tere nit ko sol. Bu fekkee nag loolu nekk ci moom, sol yu mel noonu bu dee loo xam ne day wane farfarloo koo xam ne lam nekk du lu gën, loolu it jaaduwut. Masalan tey caaxaan ka day ñu mel noonu nga sol seeni photo di ànd ak moom, mu wane ne da nga ànd ak ñoom ci lañ ne, loolu yaa ngi far koo xam ne lam ne du dëgg. Loolu it jullit da ko war a moytu moom, yooyu jullit da ko war a moytu. Yokk ci it photo ci boppam rek daa am ci borom xam-xam yi ñu ko sib. Photo lu am roo bu dul aajo rek daa am ñoo xam ne dañuy wax dañ koy sib, te yëpp ci moom lay dugg. Kon yu mel noonu daal moytu ko mooy li gën. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne li sunu borom wax ne wallahu xalaqakum wa ma taamaloon lu muy tekki. Loolu de li ci boroom xam-xam wax mooy yàlla moo leen bind ak li ngeen di jëf, mu bind ni mbindee fi bind seeni jëf. Waaye nag nit ku ne am na ak fàggu ci jëfam. Fàggu gi mooy tànn gi mu tànn, fàggu gi mu fàggu, tànn gi mu tànn. Mel ne su ma doy teg ci kanam ñaar, lu baax, lu bon, lu rafet, lu ñaaw. Loo ci tànn nag xel mi mu la jox la la bàyyee nag nga tànn fa nga tànn bëgg fa, foofu la la yàlla yóbbu. Kon yàlla yóbbu fi nga ne mooy jëf, moo lay jëfal, waaye nag yaa ko tànn. Tànn googu nga ko tànn nag bu dee lu baax moo tax nga am ci tuyaaba, bu dee safaan mooy tax nga am ci bàkkaar. Wax dinaa na ji day ni ji da la wan ñaari yoon, yaay tànn ci sa xool ci sam xel bi la gën a jubu, nga xam ne boo amoon sa kàttanu bopp moom ngay def. Yàlla nag yóbbu la fa, àtte la ci tànn gi nga ko tànn nag. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na li sëñ Mouhamadou Mountakha waxoon ci kor gi ne xamuñu sëriñ bi, dunduñu sëriñ bi, muy laaj ba xam wan yoor lañ mën a jaar ba xam sëriñ bi ak dund ko. Yoon woowu mu yoonu tarbiya. Sëriñ bi ñim àndaloon te xamoon ko dund ko, da leen caa yaroon, dañuy ñëw ànd ak moom jox ko seen bopp, mu yar leen, dindi ci ñoom La nga xam ne nii day gàllankoor nit daf ci ñoom it lay mottal nit. Kon li ñuy wax tarbiya ruuxiyya mooy li nga xam ne nii ku bëgg a dox jëm ci Yàlla mënoo ko ñàkk. Te dafa mel dañ ko woyofal fi mu ne. Kon bu ñu yaree nit ki dana xam li sëriñ bi doon woote lan la, ndax xam sëriñ bi mooy xam li mu doon woote lu mu doon, lu ko tax a jóg ak fu mu jëmee nit ñi. Loolu soo ko xamee it yoon way tax nga jariñu ci it mooy nga dund loolee nga xam, maanaam roy sëñ bi ci léppam, léppam nga roy ko, fa mu doon jaar nga di fa jaar, ndigal yi mu joxe nga di ci tënku. Yar boobu nag ci biir yar bi nag ci la jàng nekk. Jàng yi doon lu mënta ñàkk, loo xam ne faaw ñu jàng li sëriñ bi bind, jàng lislaam mim indi woon di ko yeesal, ba xam lu ab jullit nu mu war a mel, fu mu war a teg kilifaam, nu mu war a jëflanteeg moom. Loolu daal jàpp naa ne buñ ko defee incha allah taala danañ xam, danañ dund sëriñ bi. Yàlla na ci Yàlla boole dimbali nag. Wallahu taala alam.